Bu dee cat moo la gàllankoor wala rab wala ab liggéey, ñu mën la koo leeral ci kàttanu suñu borom. Dañuy jaar si numéro bi bu baax bi incha allah, bu ko defee ñu mën laa seetal, mën laa xoolal yaram bi ci kàttanu suñu borom. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08 incha allah. Yi ma bëgg ñu seetal la, mën laa xoolal sa yaram, mën laa xoolal say gàllankoor incha allah. Dañuy daal di yëkkati jotaay bi léegi nag si kanam tuuti, kon na ngeen gaaw waaxu si, bu ko defee ñu mën leen seetal seen yaram, mën leen xoolal seen gàllankoor incha allah. 88 628 19 05.
لا شك أنه يسلمه يا ذا الحبيب الشعور. ألا كل مولود وإن طال عمره يدعوه داعي ملكه ويجيب. ألا دار دنيا دار نوكا وجيفة، ألا دار دنيا دار نوكا وجيفة، يجاذبها فاحذر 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 بتلك كليب. ألا دار دنيا دار نوكا وجيفة، ألا دار دنيا دار.
Ma ngi noonu kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Macha allah, képp koo xam jaar na ci kàttanu suñu borom, des na ko mën a seetal aw yaramam, mën ko xoolal gàllankoor yi, bu dee cat moo ko gàllankoor wala rab incha allah. Li tax ma insisté ci bu émission bi jeexee, daanaka boo ñëwee ngir ñu seetal leen, li ngeen si fay dina bari ngir ñu seetal leen, kon rajo bi mooy gën a yomb, ndax 500 boo ko jëndee mën nañ laa seetal incha allah. Di leen fàttali nag ab ligne nag moom du fi jàll tabaarkàlla, waaye bu émission bi jeexee nga bëgg maa topp naa ma seetal ma eggaleel ma 3000 boo ko fay du ma leen seetal. Kon nag ngeen jënd seen téeméer ñoo ñu seetal leen seet gu leer nañ incha allah, wax leen li leen gàllankoor, xool leen tukki bi wala place bi wala liggéey bi incha allah, xool leen seen yaram ndax seet moo leen gàllankoor wala rab wala ab liggéey incha allah, ñe man leen ko leeral ci kàttanu suñu borom. Boo ko bëggee da ngeen daal di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08 incha allah. Képp koo xam jaar na si kàttanu suñu borom, des na ko mën a seetal aw yaramam, mën ko xoolal gàllankoor yi, bu dee cat moo ko gàllankoor wala rab, ñu mën ko koo leeral boppam fëgg mu nekk si jàmm incha allah. Ma ngi noonu, ndax ñu baree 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 bare ñu ngi jàmbat ak tëjoo yu ni mel, te fekk ñàkk fonk seen sarax rek moo ko waral, waaye say sarax boo xasee ba xam fonk ko incha allah rek, faaw say mbir soppeeku incha allah. Kon ma ngi noonu, seen émission seet ak xool tabian, damay bëgg ñu seetal la, xoolal la sa yaram incha allah, xoolal la say gàllankoor, da ngay daal di jaar si numéro bi incha allah. Bu ko defee ñu mën laa seetal, mën laa xoolal gàllankoor yi ci kàttanu suñu borom. Il est 23h12 minutes incha allah. Léegi rek dañuy daal di yëkkati jotaay bi. Kon yow mi door a dab seen émission seet la ak xool tabian, yéen ñu doon seetal mu ngi dagg, mën ngeen ñëwaat ñu eggale leen ko incha allah. Di leen wax ne nag cat nag moom tabaaraka alhamdulilah, li tax moo tax moytu mooy kilifa gi waxoon na ne bu dee am na lu mën a reyee lu dul ndogalu suñu borom, kan nañ xam ne cat la. Cat dafa doy waar, li mu gàllankoor yaakaar mi tas ci yow la fekk baax, loo yaakaar doo si jot, sa alal di yàqu, asut si nga am doo ko mën a jariñoo, loo séntu moom daanaka sa lépp yow surprise dong lay ñëwee, waaye looy xaar ngir la 5 wala la 6 moom doo si jot. Cat da koy def, rab it da koy def. Moo tax yow mi gàllankoor bu ne rab la bul ne cat la, faaw ñu seetal la, man laa xool li la gàllankoor incha allah. Kon ma ngi noonu, kon ma ngi noonu. Kon yow mi may door a dab émission seet la ak xool tabian tabaarakallah, numéro bi ngeen di xaar 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Incha Allah képp koo xam jaar na des na ko mën a seetal aw yaramam, mën koo xoolal gàllankoor yi. Bu dee cet moo ko gàllankoor wala rab wala ab liggéey, des na ko mën a leeral incha Allah, mën koo wax saraxe ci kàttanu suñu borom. Ndax say sarax boo xasee ba xam fonk incha Allah, faaw say mbir soppeeku ci kàttanu suñu borom. Te rab bu la gàllankooree mën naa dox sa digganteeg ay relation, yàq sa digganteeg ay relation, sa digganteeg nit ñi nga am, sa digganteeg ki nga bëgg wala say doom, mu dugg si ba doon am jàmm, nga nekk si ëmb mu dugg si yàq ëmb bi, wala boog bu turul ëmb bi it, maanaam bu la gàllankoorul ba ëmb bi turu it, mën naa ñëw si doom ji yàq ko ba doom ji bu juddoo loolooy war a ñu naan kii moom mbaa nit la, kii baa nangam la, kii baa nangam la, te fekk rek rab doo nga ko def. Tabaaraka alhamdulilah ci mbaaxu suñu borom. Kon mu ngi noonu, képp koo xam jaar na des na ko mën a jàppale incha Allah, mën koo seetal aw yaramam ci kàttanu suñu borom. Beneen bis topp nag, relation yi nga xamante yéen a ngi koy am wala boog liggéey bu yàqu bi, lépp loo xam ne yaa ngi koy yaakaar wala boog di ko xaar wala boog di ko séntu doo si jot, alal ji yàqu, liggéey bi yàqu, daanaka doo mën a jariñoo as tuut si ngay am tabaarikàlla. Loolu rab da koy def, cat da koy def. Kon nag bul ne rab moo ma gàllankoor wala boog cat moo ma gàllankoor, da ngay ñëw ñu seetal la ko pare incha Allah. Kon ma ngi noonu, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 incha Allah.
الحكيم مجددا ومطورا بل مرشدا بل مرشدا دلالا خضع خضع.
88 628 19 05, jël mbokk moom te ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ku baax, ñoo ngi lay ziyaare bu wér.
Delloo ziar ba.
Tabaarkalla, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu sant baax.
Alhamdulilah, tur beeg fooy wootee?
Ibrahima Gueye Touba.
Ibrahima Gueye Touba.
Waaw.
Yow da ngaa bëggoon ñu xool la avenir bi, xool la gàllankoor yi.
Waaw.
Wax la sarax yi.
Waaw.
Incha Allah. Yaa ngi sa date de naissance bi?
Déedéet, jàpp ma ko nag.
Baax na, léegi jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16 ta nga fàttaliwaat ma tur bi normal ak sant bi, ñi mën laa seetal lu leer ci kàttanu suñu borom.
Ibrahima Gueye Touba.
Ibrahima Gueye Touba, jël numéro ban diggante 1 ba 16?
7.
Chiffre 7 nga jël.
Waaw.
Tabaarkalla Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay ziyaar bu baax, macha Allah. Li njëkk taxaw nag muy wàllu alal.
Waaw.
Nee na bu dee alal jooy laajte.
Waaw.
Da nga ci jot ci kàttanu suñu borom, dégg nga?
Incha Allah.
Moo xam natt boo yaakaar, moo xam relation yooyu sàkkoo wërsëgu yaatu incha Allah, moo xam xaalis booy séntu. Boo góorgóorloo ñaanu incha Allah, wut wàllu kaaraange, say mbir dina ubbeeku ba nga mën a jot ci say aajo incha Allah, dégg nga?
Incha Allah, incha Allah.
Benn ngoog, ñaareel bi.
Waaw.
Bu dee sa wërsëg ngay laajte.
Waaw.
Jëmal ci wàllu càmmoñ, dégg nga?
Waaw.
Maanaam booy liggéey, xoolal fi la féete càmmoñ rek booy liggéey, maanaam booy ma ngi noonu. Kon mbokk moom rëcc na, tabaaraka alhamdulilah. C'est Ibrahima, ñëwaguma si gàllankoor bi, ñëwaguma si wàllu wërsëg gi tabaaraka ak digganteeg noon yi, macha Allah. Kon ma ngi noonu. Bo buñ la ko leeralul nag, boo bàyyi ba émission bi jeex nga ñëw naan ñu leeral ñu ko, di nga fay xaalis bari ngir ñu seetal la. Kon da nga ñëw ñu leeral la ko benn noonu mu jeex, nga xam ne boo noppee solution dong ngay mën a wut, maanaam ay ñaan ngay wut ngir mën a tàqal ko li la gàllankoor incha Allah. Ma ngi noonu. Damay bëgg ñu seetal la incha Allah, da ngay jaar si numéro bi, bu ko defee ñu mën laa seetal, wax la lu leer incha Allah. Bu dee li la gàllankoor nga bëgg a xam, ñu xool la gàllankoor yi, wax la sarax incha Allah, wax la saraxe ci kàttanu suñu borom. Bu dee cat la wala liggéey la wala rab la, ñu mën la ko jàppalee incha Allah. Ma ngi noonu, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08 incha Allah. Képp koo xam jaar na si kàttanu suñu borom, des na ko mën a seetal aw yaram, mën koo xoolal gàllankoor yi, mën koo xoolal li ko gàllankoor incha Allah. Bu dee cat la wala rab la wala liggéey la, ñu mën ko koo leeral incha Allah. Ma ngi noonu, ndax say sarax kat boo xasee ba xam fonk say sarax incha Allah rek, boole ko góorgóorlu ñaan lu faaw say mbir soppeeku incha Allah. Te nit ku nekk it da ngaa am sa saraxu bopp, nit ku nekk am nga sa tabia. Tabia boobu nag li muy feeñal ci wàllu sarax nga koy saraxe mooy saraxu bopp, mooy sarax yi gën ci yow macha Allah.
Sarax yi nga xamante ni ba tey moom la feeñal tabaarkàlla nga koy dundee ci sa yaramu bopp moo gën ci yow. Kon ma ngi noonu, ku nekk war ngaa jéem a xam say sarax incha allah, boo ko fonkee rek say mbir mën naa soppeeku ci kàttanu suñu borom. Kon ma ngi noonu, kon ba muy seetaan te bëgg ñu seetal la, mën laa xoolal say gàllankoor incha allah, mën laa xoolal say yaram bu dee cat la wala rab la wala gàllankoor, ñu mën la koo leeral incha allah. Da ngay daal di jël numéro bi rek 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08 incha allah, 88 628 81 08. Képp koo xam jaar na si kàttanu suñu borom des na ko mën a seetal aw yaramam, mën ko xoolal gàllankoor yi. Bu dee cat moo ko gàllankoor wala rab wala ab liggéey, des na ko mën a leeral incha allah. Wax ko sarax yi nga xam ne incha allah bu ko fonkee ay mbiram soppeeku ci kàttanu suñu borom. Mbokk yi, na ngeen xam ne gàllankoor bu la mën a gàllankoor, sarax rek mën nga see orienté wu, bañ a yittewoo ay ñaan. Sarax rek mën nga koo def say mbir soppeeku. Bu dee feebar, sarax mën na koo régler. Bu dee ay gàllankoor, sarax mën na koo régler. Bu dee xuloo, sarax mën na koo régler. Bu dee ay kayit, sarax mën na koo régler. Kon nag mu ngi noonu, kon sarax lépp lay def tabaarkalla. Yonent bi moo waxoon nañu dee leen faj seen tawat ci sarax, dégg nga. Kon nag mu ngi noonu, képp koo xam ne rek bëgg nañu seetal ko incha allah. Coupure courant bi moo ñu xawoon a gàllankoor ba tax mel na ñu bëri bëri xaw nañu war a tabaarkalla, waaye boo jaaraatee si numéro bi des na leen mën a jàppale incha allah. Numéro bi 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08 incha allah. Képp koo xam ne jaar na ci kàttanu suñu moom des na ko mën a seetal aw yaram, mën koo xoolal gàllankoor yi incha allah. 86 628 19.
يا من تقدس مجده وتعالى، يا من تقدس مجده وتعالى.
Bawol Média FM 88.5.
الله أكبر والقديم تعالى، جلت مشيئته وجل جلاله.
Maa ngi noonu kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog bu boobu doxul mën ngaa jël numéro bi des incha allah. Boo si jaar di nga mën a jot ci kàttanu suñu borom, mooy 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08 incha allah. Képp koo xam jaar na si kàttanu suñu borom des na ko mën a seetal aw yaramam, mën koo xoolal gàllankoor yi. Bu dee rab moo ko gàllankoor wala cet wala ab liggéey, ñu mën ko woo leeral incha allah. Ma ngi noonu, seen mbokk la Cheikh na Noreyni, ñeme engagement, ñeme risque tabaarkalla. Ki nga xam ne moo lay seetal te du la gaañ tabaarkalla, xoolal li la gàllankoor, bu dee cat la wala liggéey la wala rab la, ñu mën la ko leeral incha allah. Moo nekk noonu 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08 incha allah. Képp koo xam jaar na ci kàttanu suñu borom des na ko mën a leeral aw yaram, mën ko xoolal gàllankoor incha allah. Bu dee cat moo ko gàllankoor wala rab wala ab liggéey, ñu mën ko leeral ci kàttanu suñu borom, boppam fëgg mu nekk ci jàmm incha allah. Ndax ñu baree baree bari ñoo ngi jàmbat ak tëjoo gi ni mel te fekk ñàkk fonk seen sarax rek moo ko waral. Waaye say sarax moom boo xasee ba xam moom fonk ko incha allah, faaw say mbir soppeeku. Te mbokk yi, ab liggéey boo si dugg, bala nga see dugg war nga koo mën a xool. Kër boo see dugg war nga koo xool. Soxna boo see dugg war nga koo xool. Oto bala nga see dugg war nga koo xool. Tukki bala nga see sóobu war nga koo xool. Tabaaraka alhamdulilah. Kon mu ngi noonu kon. Te kat li la gàllankoor boo xasee ba xam incha allah rek, bu ñu la ko waxee faaw ñu wax la sarax incha allah, te boo ko fonkee rek génn ko.
Affaire soppeeku incha allah. Kon mu ngi noonu kon 88 628 19 05, seen émission seet ak xool tabian. Yow mi bëgg ñu seetal la, mën laa xoolal sa tabian incha allah. Xam naa gars yi dañuy nelaw, Alaaji Mori, gars yi dañuy nelaw, xam naa gars yi dañuy nelaw ndax ba courant xasee ba coupé dañuy daal di dem tëddi nelaw tabaarkalla. Waaye mu ngi noonu ba tey, yow mi ñuy door a dab seen émission la seet ak xool tabian, boo ñu dabee ci kàttanu suñu borom des na la ko mën a jàppale, mën laa leeral incha allah, man laa wax li la gàllankoor, boo ko fonkee say mbir soppeeku incha allah. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala boog 88 628 81 08, 88 628 81 08 incha allah. Képp koo xam jaar na si kàttanu suñu borom des na ko mën a seetal aw yaram, mën ko xoolal gàllankoor yi, bu dee cat la wala rab la wala liggéey ñu mën ko woo leeral incha allah. 88 628 19 05. Ma ngi noonu kon mbokk yi, xam naa dañ leen tàggu fii incha allah. Émission bi 23h la waroon jeex, waaye li courant coupé woon moo tax ñu bëggoon leen a gunge ngir ñi ñu doon seetal te eggutoon ak ñu doon buuxante, macha allah, ñu mën leen a jàppale ci kàttanu suñu borom. Waaye kon ma ngi noonu, ñoo leen jox rendez-vous incha allah àllarba, non alxames bii di ñëw 21h ba 23h incha allah. Bu ko defee ngeen ñëw ñu mën a yaatal. Léegi adresse bi ak yi may faral di yëngu ak numéro bi laa leen di jàppalee incha allah. Bu ko defee boo ñu tee woote léegi ngeen mën a jël seen rendez-vous suba, ngeen mën maa fekk Mbàkke incha allah ci kàttanu suñu borom. Donte bés la bu may dal, waaye ku ma fa xas a jox rendez-vous rek boo fa ñëwee naa la mën a recevoir incha allah. Léegi nag yow mi xamante ne bii da ngaa bëgg si ku la samp, yow mi nekk commerçant nga bëgg ku la samp ba kenn du mën dara ci yow ci wàllu kaaraange, kenn du la mën a teree dem incha allah. Boo ñëwee ñu samp la ci kàttanu suñu borom, samp la ba nga të gàllaaj te képp ku la yàqal incha allah. Boo ñëwee ñu mën laa samp ci kàttanu suñu borom. Da ngay teel a jël sa rendez-vous léegi nag, jël numéro bi, boo wootee, boo dee kilifa gu bëgg ñu gisante léegi ci guddi gi, bu jàppale ne la wax ne jàpp ne la, bu jàppandiwul nag ñu mën laa bàyyi ba suba incha allah ci kàttanu suñu borom, ñu wax la fi ñu fekk nga mën ñu faa fekk incha allah, ñu mën laa jàppale ci kàttanu suñu borom. Beneen bi sopp nag muy wàllu jaaro kaaraange bi nga xam ne moo lëmbi réew mi, jaaro boo xam ne pour te sëy noonu la, jigéen gi sëy, góor gi tukki, ñëpp ko war mën a am incha allah, président bi, ministre bi, maire yi, tabaarikàlla, député bi, képp koo xam ne am na ko incha allah, të nga say noonu, képp koo xas ba am të nga say noonu incha allah, dara duñ ko mën si yow ci kàttanu suñu borom. Kon mu ngi noonu jaaro yi nag macha allah tawfeex na lool, ñëpp si mën a am. Na alliance, am na boo am paire macha allah, alhamdulilah. Beneen bi sopp nag muy wàllu kàttan, yow mi xam ne da ngaa tëlee kàttan, da ngaa am problème mu kàttan, moom daal mel na ne sa awra mënut a jóg wala boog dafa dëgërut wala boog daal ni muy amee bëggee woo ko noonu tabaarikàlla, boo ñëwee boo ñuy expliquer sa problème des na mën a jàppale incha allah. Yow mi bëgg sangaru cet yi, sangaru cet yi juróom-ñaari fan lay doon, du ko weesu incha allah, sa yaram féex set wecc ci kàttanu suñu borom. Kon mu ngi noonu wàllu bayre, bayre njaay, bayre place incha allah. Yow mi bëgg kaaraange cat, ndomba kaaraange yaa ngi fi, ko amut kàttanu fay jaaro yi, ndomba yi jàppandi na macha allah. Yow mi bëgg, yow mi am tawatu yaram incha allah, wala ba ngelaw seytaan jàpp la wala cat nga bëgg suñu borom raxasal la ko, yow mi nga xam ne nga am mbokk moo xam ne Dañ koo liggéey mu tàqali ko sagoom, wala boog ngay lijjanti ay këyit, visa wala yu ni mel, incha Allah, bëgg ñu defal la si ay ñaan. Loolu suñu domaine la, ñëpp xam nañ si, incha Allah. Bu ñëwee dees na si mën a jàppale ci kàttanu suñu borom. Kon mu ngi noonu. Mbàkke laa dëkk, fii ci Mbàkke, Mbàkke Xewar, quartier Mbàkke Xewar. Boo ñëwee ba si hôtel bi, da ngay wàcc. Fekkee da ngaa jóge Touba wala fii si Mbàkke nii, da ngay jël tata numéro 1 bi, nga ne ko wàcc ma buntu hôtel. Bu wàccee buntu hôtel, nga woo ma, moo wax la fi ngay jaar pour mën a egsi, incha Allah. Boo ñëwee, lii si aajo te tudd ma ko, boo ñëwee des na si mën a jàppale ci kàttanu suñu borom. Yow nga xam ne da ngaa bëgg ku la noobal sa soxna wala boog sa jëkkër ba mu gën laa nopp, gën laa jublu, incha Allah. Bu dee soxna suy dem ak a ñëw, wala boog soxna su fay, yow mi sa soxna fay nga bëgg mu dellu si, incha Allah, wala boog yow mi bëgg doot sa soxna, incha Allah, wala boog yow mi bëgg nangu sa soxna nga bëgg see jot ci kàttanu suñu borom, boo ñëwee rek des na la mën a jàppale, incha Allah. Bépp kilifa goo xam ne yaa ngi may déglu te yor sa oto bopp nag, bëgg ñu gisante ci guddi gi, dees na la ko nangul, incha Allah. Numéro bi, macha Allah, da ngeen woote léegi da ngeen mën a jël seen rendez-vous. Bu defee suba da ngeen xëy si rek ñëw te ñu jàkkaarloo yéen, incha Allah. Waaye jërul ngeen bàyyi ba suba ne ñëpp ñëw fa di raaka ñaanlu, ngeen bëgg faa ñëw di woote di jël sama temps bi. Non, da ngeen di woote léegi ngeen jël seen rendez-vous. Bu fekkee pare ngeen pour bu fekk ma Mbàkke suba, incha Allah, ñu wax leen fi ngeen ñuy fekk ci kàttanu suñu borom. Numéro yi: 76 635 72 68, 76 635 72 68. Ma baamtuwaat ko: 76 635 72 68. Beneen bi stop: 78 144 83 20, 78 144 83 20, 78 144 83 20, incha Allah. Numéro bi secrétaire yorul ko, kenn yoru ko, maa ko yoral sama bopp, incha Allah. Da ngeen woote léegi ngeen jël seen rendez-vous, ndax ku jëlul rendez-vous am tey ba bis bi weesu, bu wootee suba alxames bi it ñëw laa ko mën a recevoir. Waaye képp koo xam ne woote na tey ba jël rendez-vous am, suba bu ñëwee naa ko mën a recevoir, incha Allah, ñu mën a jàkkaarloo ak moom, jàppale ko ci aajom, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.